Naaw bañ leen nuyu, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy daal di doore ak artiste bii di Wally Ballago Seck. Ku ne xam ne nag mu ngi amal ay tournéem fépp ci àdduna bi. Gannaaw si nag mu daal di teewoon foofa ca États-Unis, moom Wally Ballago Seck nag mu ngay wéy rek di amal ay tournée internationale am. Ci loolu nag, gannaaw ba nga xamante ni sax teew na foofa ca diwaanu Maroc, amal fa ab concert am. Gannaaw nag mu tëgg bile concert ba noppi, moom Wally Ballago Seck nag dañoo daal di nemmeeku rek ba mu duggee ci otom di ñibbi ak i xaritam, mu mel ni sax ab woto rek moom moo ko daal di doxee ginnaaw mbëkk ko. Loolu nag daal di nekk ab accident boo xamante ni sax moom daal dina koy dund ni ki démb. Mu daal di nekk nouvelle boo xamante ni sax xaw na tiital ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay fansam. Gannaaw si loolu nag, plus de peur que de mal, ay blessures yu ndaw rek lañ ci jëlee moom ak i xaritam. Moom woykat bi sax, il se porte à merveille jamono ji. Waaye nag accident boobu daal dinay doon sax loo xamante ni andi na njàqare bu baax a baax ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay fansam. Waaye nag moom daal dinay génn sax mu rassuré rek ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay fansam, di leen wax ne sax ne moom mu ngi ci jàmm bu baax a baax. Waaye nag gannaaw si accident boobu sax, ñu daal di nemmeeku rek ne kii di Soxna Aïdara daal dinay dem rek fekk ji ko. Loolu nag gannaaw nag moom artiste bi ba mu nekkee foofa ca diwaanu Maroc, nouvelle boobu daal di xaw a sax tiital ñëpp ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy safo bile artiste. Keneen nag ku daal di wax rek ci bile accident muy Pape Sidi Fall, nekk animateur foofa ca 2STV, daal nay rek génn joxe ay nouvelle wu artiste bi, waaye nag rassuré ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ay fansam ci sax accident boobu nga xamante ni moom Wally Ballago Seck daal dina koy dund ni ki démb foofa ca diwaanu Maroc. Des ci Wally Ballago Seck moomu sax ak sax taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci musique sénégalaise. Carrière am nag mu ngay woy rek di ko gën a jaay foofa ca bitim réew. Gannaaw si loolu nag, gis nañ sax yenn ci ay tournage clip yoo xamante ni mu ngi ko doon amal ak ay artistes américains. Ci loolu nag ñu daal di nemmeeku sax ne moom daal dinay dévoiler rek clip bi nga xamante ni bokk na ko ak yenn ci ay artistes, bokk na ci Chris Brown ak Jason Derulo. Loolu nag daal di nekk ab woy sax yoo xamante ni doot na ko bokk ak ñoom, mu nekk sax ay artistes yoo xamante ni ñu nga nekk foofa ca diwaanu bitim réew. Moom Wally Ballago Seck nag muy wëy rek di gën a jaay li nga xamante ni sax moom moo di carrière am foofa ca bitim réew, waaye tamit di gën a am taxawaay bu baax a baax ci musique bi foofa ca bitim réew ak sax ci réewam fii ci Sénégal. Des ci li nga xamante ni sax moom moo di people bi, dañuy daal di wax bi yoon ci artiste, ci actrice bi sax nga xamante ni moom moo di Kumba mu ndaw. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni daal dinay nemmeeku rek ne dafa daal di nekk victime li tubaab naan usurpation d'identité, ñeneen sax daal di jël rek li nga xamante ne moom moo di identité am ci li nga xamante ne moom moo di internet bi, di ci sax escroquer ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay fansam. Ci loolu nag moom Kumba mu ndaw daal di mer ba futt lool ci li ni mel, tax sax ba mu daal di rek porter ab plainte ñaar ñu jigéen ñoo xamante ni sax jàpp na ne ñoom ñoo daal di def li ni mel. Ci Bijou Ngoné la ñuy wax, moom nag ku ne daal dina koy ràññee rek foofa ca 2STV, mu daal di nekk ab animatrice boo xamante ni sax mu ngi amal ab émission ñu naan ko Confrontation. Émission boobu nag nekk loo xamante ni sax mën nañu jàpp ne dafay daal di dajale rek ay artistes, comme son nom l'indique, Confrontation. Ci loolu nag, gannaaw ba nga xamante ni sax moom Bijou Ngoné daal dinay rek invité ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Bongomaani, daal dinay profité sax wax rek ci li nga xamante ni sax moom moo di yenn ci ay commentaires yoo xamante ni daf koy daal di jot jëm ci rek ci ñi nga xamante ni dañ koy daal di sànni xeer ak di ko yàq lu mel ni xeme. Moom Bijou Ngoné nag daal di leen tontu di wane ne dawul dikkul, ragalul benn yoon yenn ci ay commentaires yoo xamante ni sax mu ngi koy jot jëm rek ci émission bi nga xamante ni mu ngi koy amal muy Confrontation. Moom Bijou Ngoné nag daal dinay profité rek ci émission boobu nga xamante ni mu ngi koy amal, invité woon ñi nga xamante ne moom moo di Bongomaani, daal di tontuwaale sax ñi nga xamante ne jàpp nañ ne ce sont ses détracteurs ñi nekk ci internet bi rek di ko yàq lu mel ni xeme. Kii di Modou Gueye nag, ñu gën ko ràññee sax ci émission ba mu doon teew foofa ca Télévision Futurs Médias di Kakatar. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinay sekk rek ak waxtaan ak ki nga xamante ne moom moo di Leena. Leena nag daal di nekk ab ex jabar sax, deuxième femme bu Balla Gaye 2. Gannaaw nag ñoom ñaar waxtaan wa nga xamante ni daal nañ koy sekk, moom Modou Gueye sax muy xamal Leena rek naan ko mën naa laa takk, may la 50 millions à condition que nga daal di rek bis bu ma la takkee nga.
Nga toog 3 mois yoo xamante ni doo bise ñi nga xamante ne moom moo di góor ñi, doo wax ne kii sama ex la. Nekk ay révélation yoo xamante ni sax daf koy daal di nemmeeku rek, tax ba moom Modou Gueye mu daal di am ay principe am ci jabar yi nga xamante ni daf leen di takk ba noppi rek di leen di wàccaat. Muy wax sax naan bés bu takkee jabar rek amul droit sikk teg dara beneen góor. Loolu sax mu daal di def révélation jëmal ko ci leen rek ne ko su ma la takkee ci diiru 3 mois, bu fekkente ne waxoo ma ne ma ku góor kee sama ex la wala sax di accolade ay góor, mën naa yëkkati lu toll ci 50 millions daal dina koy may. Waaye nag mu mel ni kii di Leena dafa daal di fidèle lool ci ki nga xamante ni sax moom la nekkal jamono ji, tax sax ba moom Leena muy wax naan dafa daal di bëgg rek far bi nga xamante ni moom la nekkal jamono ji. Kon nag kii di Modou Gueye ak kàddu yooyu sax nga xamante ni yëkkati na ko, mu mel ni sax duggul Leena fenn. Ci révélation yi nga xamante ne kii di Adamo génne na ko ni kii démb, loolu nag jëmmal ko ci Dieyla ak ki nga xamante ne moom moo di Dan. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni sax jàpp nañ ne Dieyla, yenn ci ay site wala sax Adamo yëkkati woon ay kàddu rek naan Dieyla dafa nekk en état de grossesse. Loolu nag daal di nekk loo xamante ni sax ñii di yenn ci ay site daal di nañ koy démentir, bokk na ci Seneweb démentir bi les information. Gannaaw si loolu nag ñu jàppoon sax ne kii di Dieyla ak sax relation ba nga xamante ni entretenir woon na ko ak ki nga xamante ne moom moo di Dan, ak sax Adamo révélation yi mu def wax sax naan kii di Yaas di ménagère Dieyla dafa daal di bëgg Dieyla ba sax daal di koy liggéey, lépp lu mu ko wax rek loolu lay def. Ci loolu nag mu mel ni kaddu yooyu nga xamante ni yëkkati woon na ko jëmmal ko ci Dieyla ak sax grossesse bi nga xamante ni waxoon na ko, mu mel ni dara amul ci li ni mel. Wax ci beneen mariage muy bu Fama Thioune ak Edou Ndaw, mu nekk mariage boo xamante ni daal dinañ koy célébrer en toute discrétion. Loolu nag nekk mariage boo xamante ni révélé wuñu li nga xamante ni moom moo di dot bi, waxuñu sax lii de nga xamante ni moo jëm ci wàllum tëgg ak fecc, dañ ko dal di célébrer rek en toute discrétion. Mu nekk mariage boo xamante ni sax ki nga xamante ne moom moo di Fama Thioune ak ki nga xamante ne moom moo di Edou amal nañ ko ci jàmm te amul benn bruit, ndaam sax bi les relation kenn yëgu ko ba ni nga xamante ni sax ñoom ñaar noonu la ñuy marié woo. Loolu nag daal di nekk ab exemple bu baax baax ci yenn ci ay célébrité ak sax mariage yi nga xamante ni ñu ngi koy amal. Ñu jàpp ne sax ne kii di Fama Thioune ak Edou exemple la boo xamante ni sax mën nañ koo jël jëmal ko rek ci yenn ci ay mariage yoo xamante ni sax ak bruit yi muy am ñu ngi koy nemmeeku jamono ji fii ci Sénégal. Ni ki démb daal dinañuy fête rek lii di Tamxarit, muy fête Ashura. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni acteur bi sax di Billy nekk sax borom kër ci ki nga xamante ne moom moo di Marichou, di Marietou Diop. Moom nag Billy na mu feete kii lii di Ashura ba rek xanaa toog këram rek di jàng li nga xamante ni moom moo di ay xasida, nekk ay ñaan yoo xamante ni sax moom Billy daal dinay wane rek beneen facette ci li nga xamante ne moom moo di xar kanam, daal di maîtriser bu baax a baax xasida yi nga xamante ni sax ni kii démb ci fête Ashura bi moom daal dina koy amal rek di ko jàng foofa ca këram. Wax ci wàllum tàggat yaram, kii di Gana Gueye nag ak taxawaay ba mu am jamono ji foofa ca Paris Saint-Germain, mu mel ni nag moom Gana Gueye amatul dara temps de jeu. Loolu sax daal di tax ba ñu jàpp ne sax ne moom club bii di Everton daal di nañ koy bëgg ba noppi nag bàyyiwuñ ko benn yoon. Jamono ji nag mu mel ni sax li ko dese pour mu daal dem foofa ca Everton bëriwul dara. Moom Idrissa Gana Gueye mu mel ni nag daanaka li nga xamante ni sax moom moo di mercato bi boo moytu rek dina teew foofa ca Everton. Ñii di Villarreal daal dinañuy dàq offre bu njëkk bi nga xamante ni Nice daal dina koy def ci seen attaquant bi di Boulaye Dia. Mu mel ni nag moom Boulaye Dia, gannaaw ba nga xamante ni sax Nice daal dinañuy intéressé wu bu baax a baax ci moom, boo moyul nag dina daal di teew rek foofa ca Nice. Waaye nag li ñu nemmeeku mooy offre bu njëkk bi nga xamante ni sax ñii di waa Nice def nañ ko waa Villarreal, dañ ko daal di rek refusé. Abou Diallo moom tamit nekk foofa ca diwaanu PSG, mu mel ni nag ñii di club anglais bi di West Ham dañ ko daal di teg gët. Moom tamit même situation que Gana Gueye, temps de jeu ma foofu bëreetul dara. Loolu sax daal di tax ba ñii di waa West Ham daal di koy teg gët. Jeexale wàllum lamb, Balla Gaye 2 gannaaw ba nga xamante ni amaat na ndam ci kaw Gris Bordeaux, moom nag le lion de Guédiawaye wanewaat boppam bu baax a baax. Mu mel ni nag dafa daal di yëkkatiwaat rek teg gëtam ca roi des arènes ba nga xamante ni sax jëloon na ko moom Balla Gaye 2, muy avertir rek ki nga xamante ne mooy le roc des Parcelles, muy Modou Lo. Mu mel ni sax moom Balla Gaye dafa daal di teg gëtam rek ci li nga xamante ne moom moo di roi des arènes bi. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu li lañ leen.